Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 30 fan ci weeru gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 6 fan ci weeru novembre ci atum 2001. 30 fan bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci gaawu bi rafet na ci lépp. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu, li ñu ciy tere tere watandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga nu tàllalal sa barke ak sa yërmande ak sa ngëneel ak sa wërsëg. Allahuma basut alayna min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: aji dox ci dimbali jitim yi, maanaam jigéen ju jëkkëram faatu ak way ñàkk yi, mi ngi mel ni kuy jihaad ci yoonu Yàlla wala aji naafila guddi yi tey woor bëccëg yi. Xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. Ala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: assaa'i ala al armalati wal miskini kal mujahidi fi sabilillah aw al qaa'imi al layl assaaimi nahar. Rawahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 47 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 17 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 17 simili, timis 6 waxtu wu tegal 40 simili, gee 7 waxtu wu tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètres yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètres yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètres yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 2 simili, di so 6 waxtu wu tegal 37 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.